Baabu tahaaratil maa i, lii mooy buntab laab ak ndox, wa saw bi ak laab ak yére, wal buqaati ak laaba pàkk, mooy place bi ngay jullee la ca laal sa yaram wa wala mu laal sajjaada bi nga lal pour di ko jullee. Wa maa yujzi'u ak loo xam ne dana doy mina libaasi ci koddaay fi salaat ci julli. Yenn yére moo mën a julli ci yaatuwaay ba, ci fattuwaay ba, ca jotaay ba, ci góor ak ci jigéen. Buntu bi kon ñeenti yëf yi lay traité. Dana wax ndox mën a laab. Am na ci moo xam ne fa laab rek waaye manta laabal. Am na ci moo xam ne laab na mën a laabal. Ana yére, yan yére moo laab ba mën a julli? Ban pàkk lañ sañ a jullee ak yuñ dul jullee, ak yan koddaay la ñuy war a sol bu ñuy julli? Lii lay traité. Wal musalli, aji julli ji, yu naaji dana diyaaleeg rabbahu boromam. Kon nag fa alayhi war na ko an yataahaba mu préparé li zalika ngir diyaale googa, mu préparé lee ko bi lu dooy ci njàpp. Su fekkee dara newu fa ci janaba, aw bi tuuri wala ci sangu, in wajaba ndem war na alayhi ci moom sangum janaba ma. In wajaba waree alayhi ci moom tuuru laab ga muy sangu ga. Bu fekkee ne da nga war a diyaaleeg sa borom, war nga koo préparé lee laab ci sa jëmm, ci sa yére, ci sa barab, ci sa koddaay. Ndax buur yi nga xam ne buuru àdduna rek lañ, ku la ci mayoon audience nga sol yére ya nga gën a fonk, tuuroo parfum, tagal sa mbaxana ne tey dama am audience. Kon nag boo amee audience ak buuru buur yi, war nga ko préparé lee laabal sa yaram, laabal sa yére, tabaarakallaahu, laabal tamit place bi nga xam ne moom nga am ak moom audience. Loolu lu jara baxi xel la. Su fekkee dafa laaj njàpp rek nga def ko. Bu laajee sangu janaba mi nga xam ne li ko doon waral jàngoon nañ ko ci buntu bala paase, ni ki dagg ak deretu reegal wala dagg ak deretu gësin wala janaba ak boppam ci jaxasoo, donte mën yu génnut, muy ñaari pëy yoo xam ne dañoo dajee, wala sax mën yu mu génn ànd ak bànneex, génn tamit ci xanam ak bànneex, génn ci xanam ak aada. Demeet ak nit ku tuub dugg ci diine ji, nit ku génn àdduna nañ koy war a sangee, ku yore deretu jorngel, donte bu daggee sangu warut ko, waaye sopp nañ ko ci moom. Yooyu yëpp jàngoon nañ ko. Kon bu ca yooya waree, nanga ko def bala ngaa sóobu ca julli ga. Bu ca warul nag, jàppal rek. Yàlla sant nañu ñiy wut yére yu baax yu laab di ko jullee. Moo tax mu ne: xudu zinatakum inda kulli masjidin. Wa yakun tey nekk zalika loolu bi maayin ci ndox taahirin mu laab, ndox mu laaba ko man ca sangum janaba ci njàpp. Ke dañal yére yu am sobe, ndox moo xam ne xayri masubin duhut muñ jaxase bi najaasatin ci sobe. Wala bi maayin du caakeen mu nekk di ndox moo xam ne xad taxayara soppeeku na lawnuhu melokaan wa muy couleur ba. Li shay'in ci lëf loo xam ne xaalatahu dafa jaxasoog moom min shay'in ci dara najisin mu sobewu. Aw taahirin mbaa la ko soppi nekk loo xam ne lu laab la. Aw maa wal loo xam ne xuyra soppeef na lawnuhu melo wa lu ko soppi ar ardu suusa. La tii suusa nga xam ne woo moom biha ma nga ca min sabaxatin ci suusu saf xorom sacci aw xam atin wala banik aw naxwihima wala yu niroog moom, su fekkee moo ko soppi tañ dëkk du ca yàq dara. Kon ndoxo ngoog, ndox mi nga xam ne moo mën a yëkkatim toj mu mag, mën a yëkkati toj mu ndaw. Buñ ne mu mag mooy sangum janaba, buñ ne mu ndaw mooy demee ni jàpp. Dañal ak dañal lépp loo xamee ne nii dafa taq ci sa yaram, ci kanam wala ci gannaaw, loola ndox ma ko man, wala dañal lu taq ci sa yére yi muy laabu xabas, wala mu taq ci place bi nga war a jullee, ndox ko man, mais du ndox yëpp. Ndox ma ko man daal mooy ndox moo xam ne soppeekuwut ci melo, soppeekuwut ci caf nga, soppeekuwut ci xet, ndox rekk la.
Cheikh Khalil tënkee ko maa saduqa ismu maa in bila qaydin. Loo yore nga ne ndox kese, dara soppiwut ko, dara soppiwut ko lu ca bokkut. Ndox mooma moo man, mooma moo laab, moo mën a laabal. Wala ndox moo xam ne la ko soppi moom dañoo dëkk, moo xam looloo ñëw fekk si ko, wala moo xam ndox mee ñëw fekk si ko. Xam ngeen ne place ab xorom comme Kaolack, loola moom ndox maa dëkk. Naka noonu nga gas teen bi bënn wala forage bi ban booba nekk ci jaxasoog moom, suuf ak ndox a dëkk. Wala am loo xam ne dafa juddoo yàgg ak ndox maa tax, mel ni feri mbotte yeeg mbala mbaal yaag yu mel noona. Yooyu yëpp bu soppee ndox ma dees na ca mën a laab ci xadas, laab ci tamit ci xabas. Su fekkee ne nag la ko soppi moom ndox ma dëkkuñ, yàggaay ak ndox ma waralu ko, ñaari laajay juddu. Nañ seet ndax loola lu laab la. Su fekkee lu laab la, ñu ne ndox mi de kon des na ko jëfandikoo ci aada, mel ni sangum wàcc tool, fóot yëre yoo xamul sobee, raxas oto, fobeere, waaye desut ko jëfandikoo ci jaamu Yàlla. Su fekkee la ko soppi sobe la nag, moom ndox ma mënut dara, dañ koy sànni rek, desu ko jëfandikoo ci aada, desu ko jëfandikoo tamit ci jaamu Yàlla. Nga déggee ci masala ma ne nit ñi ak ndox ñi ñoo xem. Ndox yi ñeenti xaaj lañ, nit ñi ñeenti xaaj lañ. Xam na ci nit ñi nit ñoo xam ne maawul mutlaq lañ. Buñ ne maawul mutlaq mooy ndox mu man lépp, mooy ndox moo xam ne laab na ci boppam, mën a laabal nit ñëpp. Kookaa ci gën mooy koo xam ne baax na, mais en même temps mën naa baaxal ñeneen ci comportement am, mbaa mu baaxal ñeneen ci kàddoom, mbaa mu baaxal ñeneen ci jëflanteem. Kooku mooy maa'ul mutlaq, kooku mooy maa'ut tahur. Kon nit ñëpp kookaa ci gën. Kooka moom illa lazina amanu wa amilu salihat, moom wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bi sabri, mooy ñoo xam ne baax nañ ba ñeneen baaxee ci ñoom. Ñaareelu xaaj ba, am na ci nit ñi nit ñoo xam ne maawu taahir rek lañ, maanaam dañoo mel ni kalmaa it taahiri, mooy ndox moo xam ne laab na waaye manta laabal. Laab na moom ci boppam, waaye ndox mi manta laabal dara. Waaw. Kon mooy koo xam ne baax na waaye manta baaxal kenn. Man baaxu, maanaam daal kenn mënta baaxee ci kàddoom, kenn mënta baaxee ci comportement am, kenn mënta baaxee ci jëflanteem. Kooku moom wal asri inna linsaana la fi xusri illa lazina amanu wa amilu salihat kese, foofa la yam. Illa lazina amanu salihat mooy ko xam ne baax nga, waaye sa baax gi mënoo koo wàll kenn. Xam ci nit ñi ñoo xam ne tabaarakallaahu baax nañ, waaye biñ baaxee dafa am lu ñëw jaxasoog ñoom ba yàq leen. Moo na àndandoor, xarit. Kooku mooy maawul mutanajjis, mooy ndox moo xam ne fa sobewu. Maawul mutanajjis nag moo gën fuuf maawul najis. Koo xam ne nag moom dafa bon ba ñeneen di bonee ci moom, kooka nag mooy maawul najis, mooy ndox moo xam ne moom ci boppam sax dafa sobewu. Ndox mi sobe gaar bokkut ak ndox moo xam ne dafa juddoowaale ak sobe tabaaraka, wala ndox mi nga xam ne dafa sobewu te la ko sobeel lu laab la. Kooku mooy koo xam ne baaxoon na waaye dafa am lu ñëw dugg ko. Waaye nag ala kulli haal, ndox moo xam ne nag la ko sobeel moom sobe la, sànni rek, mooy koo xam ne moom tabaarakallahu waxuma la bon, waaye sax nit ñi dañuy bonee ca moom. Kon fexe ba nekk maa ut tahuur daal mu ëpp solo. Wa maawu samaay, ndoxam asamaan si mooy niir yi. Arab moo baaxoo lu ko féetee kanam rek, lu ko féetee kaw rek mu tuddee ko sama. Waaye taw bi bu doon bàyyeekoo ci asamaan si du wàcc mukk, du xeg, ndox mi du xeg si fii, waaye mi ngi bàyyeekoo ci niir yi tiim ñu. Waaye arab a baax lu tiim boppam bi mu tuddee ko asamaan. Fal yamdud bi sababin ila samaa yi, te ma ngi ca namu sa pujab néeg bi le, muy sa toiture bi. Kon ndoxam niir yi, wa maawul uyuuni ak ndoxam sewnde yi, wa maawul abaari ak ndoxam teen yi, wa maawul baxri ak ndoxam géej yi, yii yëpp tayibun teey na, taahirun laab na, mutahirun mën naa laabal. Bu ko defee kon mboolem xeeti ndox yi ma wax la yëpp a laab, yëpp mën a laabal. Bu njëkk ba bañ koy jàng, bu la neexee ngay wax ne wa maawul samaay, ndoxam asamaan, tayibun taahirun mutahirun, wa maawul uyuuni tayibun taahirun mutahirun, wa maawul abaari tayibun taahirun mutahirun, wa maawul baxri Tayyibun aji teey la, taahirun aji laab la, mutahhirun aji mën a laabal la, ñoom ñëpp nag li najaasaati ñeel sobe yi. Bu la neexee nga xaddamee ko noona baax na. Bu la neexee nga boole yëpp, boole leen benn xabar. Su ko defee mu nekk lu ñuy tuddee jamo ci balaaxa. Ne wa maawu samaay ndoxam asamaan si, wa maawul uyuuni ak ndoxam sewnde yi, wa maawul abaari ndoxam géej yi, wa maawul baxri wa maawul abaari ndoxu teen yi, wa maawul baxri ak ndoxam géej gi yëpp tayyibun aji teey la, taahirun aji laab la, mutahhirun aji mën a laabal la ba tey li najaasaati ñeel sobe yi. Bu la neexee na nga ne wa maawu samaay ndoxam asamaan, tayyibun aji tey la, taahirun aji laab la, mutahhirun aji mën a laabal najaasaati ñeel sobe yi. Wa maawul uyuuni ndoxam sewnde yi, tayyibun taahirun mutahhirun li najaasaati. Wa maawul baxri, wa maawul abaari tayyibun taahirun mutahhirun najaasaati. Wa maawul baxri ba tey tayyibun taahirun mutahhirun najaasaati. Bana loola. Wa maa lépp loo xam ne xuyira soppeef na lawnuhu melawa bi shay'in ci dara taahirin lu laab xala loolu wàcc na fii ca moom. Fa zalikal maa ndox mooma taahirun laab na waaye xayru mutahirin duut lu mën a laabal. Mooy koo xam ne nii baax na waaye mënta baaxal kenn ci nit ñi. Ndox moo xam ne la wàcc ca moom dara la ba soppi couleur ga mbaa xet ga mbaa caf nga ga, su boobaa lu mën a doon te dëkkut ak moom, ndox ma moom baax na waaye mënta baaxal leneen. Mooy laab na mais mënta laabal. Xayru mutahirin mënta laabal mooy koo xam ne tabaarakallaahu dara ñëw soppi jikkoom ja, fa juddoo woon mbaax ñëpp xam ko, ndax kullu mawlud yuladu alal fitra, waaye gannaaw si gi àndandoor ak xarit yeeg yooyu soppi ko, kooku ba mujj soppeeku yàqu, kooka moom mënta defarati kenn. Moo tax kon mënta laabal fi wudu'in ci njàpp, aw tuhurin wala sangu, aw sawal najaas mbaa dangal sobe. Loolu kon leer na. Wama lépp loo xam ne xayratu soppi na ko najaasatu sobe si, fa laysa bi taahirin moom man laabut, wala mutahirin mënta laabal. Kooku nag mooy moo gën a bon, mooy ndox moo xam ne sobee ko soppi, moom baaxut mënta baaxal. Mooy nit ku bon koo xam ne baaxut te kenn mënta baaxee ci moom. Wa qalilul maa'i ndox mu néew yu najisoo boo xam ne dana sobeel ko, xalilu najaasati néew ak sobe, wa in lam tuxayyiru ndare soppiwut ko dëgg dëgg moom tamit boo xamaatee maneen nga bañ koo jëfandikoo moo gën. Kon mépp ndox moo xamee na nii tabaarakallaahu dafa tuuti comme ndabal aji jàpp ji wala ndab liñ xadu ngir sangu, sobe su tuuti dugg ca, doonte soppihut ko ci couleur du ki caf nga du ca xet, mooma daal falaa yajuuzu istimaaluhu, daal daganut jëfandikoo ndox mooma. Lañ gën a siiw nag mooy laab na waaye sib nañ jëfandikoo ko ànd ak am ak meneen. Soo amaatul meneen nag mu sës fa, mën nga koo jëfandikoo. Ndax lii farata rek mooy ñàkk soppeeku ndox ma rek mooy farata. Wal fardu annahu lam yataxayyar. Bu fekkee ne nag soppeeku na nag, wa ilaa fa huwa maslubu tuhuriya qataan. Su soppeeku xasee am nag rékki nañ laab ga, waaye bu soppeeku xasut am daal wax dëgg Yàlla jëfandikoo ko nag dara nekkut ca. Waaye nag boo demee ci fuqaawu Malik yu ne dañuy wax ne bu fekkee ne am nga meneen sib nañ nga koy jëfandikoo, boo amul meneen jëfandikoo ko dara nekkut ca. Bana loola wa qillatul maayi néewal ndox mi maxa ihkaamil xasli ànd ak xereñe raxas ga sunatun suna la de, loolu lañ bëgg, bañ a xaabaabal di yàq ndox mi ubbi robinet bi muy xarara di. Wa sarafu yàq minu ca ndox ma, moo xam ci sangu moo xam ci jàpp, xuluwun jéggi dayo la, wa bidaatun bidaa la, loolu baaxut. Wa qad tawadda a jàppee xoon na Rasulullah yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bi muddin ci muut, muut yi ñu nattee muram koor mos na cee jàpp. Aata wa huwa moom muddu moomu wasnu ritilin mooy tolloo màndaxam liibar wa sulusin ak ñetteelu xaaj ba. Maanaam boo jëlee liibar ak benn ceer bi, loolu mooy tolloog benn, mooy tolloog tabaarakallaahu muddu. Te loolu yonantu bi jàppee woon na ci. Wata tahara sangoo woon na bi saayin ci saa, wa huwa saa mi nag arbaatu amdaadin mooy ñeenti muut bi muddihi ca muutam ma alayhi Yàlla nekk ci moom salaatu wa salaam. Su fekkoon ne tey écran la ma wan la muut mi ma jëndee Màkka, wa wan la tamit tabaarakallaahu li nga xam ne tamit mooy saaxa te mooy tolloog ñeenti muut yu teg tuuti. Yooyu daal moom yonantu bi sangoo woon na ko, kon kooko yàqu ndox mi. Waaye sëñ daara Cheikh Modou mu ne xereñe raxas ga ci sangu ak ci njàpp sopp nañ ko, waaye nag duñ la limité ne lii nga war a jàppee demi litre ak 1 litre ak nangam. Ñu ne ko lu tax? Mun a jëmm yee xemuñ, tilimaay yee xemuñ. Moo tax kon kenn du la limité ne nii la war a toll, waaye daal nu mu gën a yéem, nu mu gën a tuutee te ànd ak xereñ ak raxas ga mu mat rek, loolaa gën. Wa tahaaratul buqaati laab ak pàkk li salaati ngir julli Waajibatun dafa war de, place bi nga war a jullee dafa war a laab. Wa kazalika naka noonu tahaaratu saw bi laab ak yére dafa war doon tamit waajibatun dafa war. Fa qila waxeef na inna zalika naka loolu fii maa ci ñoom ñaar waajibun aji war la wujubal faraay di kem war ak farata yi. Su fekkee dafa war comme war ak farata yi nag, boo ko defut da nga baamu julli ga abadan ndem man nga ko, tabaarakallaahu. Wa qila waxeef na ne dafa war wujuba sunna ni kem war ak sunna yi mu akkadati yuñ feddali. Bu fekkee loolu la nag dafa war war ak sunna yuñ feddali yi, soo ko defut da ngay baamu julli ga ca waxtu wa, waaye bu waxtu wa xasee passé dootoo ko baamooti. Li gën a wér nag daal mooy ne laab, maanaam laab ci sa yére yi ngay jullee ak place bi ngay jullee, su fekkee da nga koo fàttaliku ànd ak am kartan ci man koo def, ala kulli haal dafay war comme war ak farata yi. Boo ko bàyyee yaa ko tay, am nga kartan ci dañal ko, googa la julli dañ koy baamu abadan. Wax jooju moo gën a wér. Waaye su fekkoon ne nag da nga koo fàtte wala yow nga lottu ca ba julli xaale ko ak yére bii am sobe wala place bii am sobe, gannaaw si gi nga ko door a xam, da ngay baamu xaat julli ga ca waxtu wa rek. Waaye bu waxtu wa xasee passé dootoo ko baamooti. Bu dee tusubaar la mbaa tàkkusaan ñoom ñaar wala ñoom ñaar fii ba jant bi di soxee di gel, bu ko passé dootoo ko baamooti. Buy gee tabaarakallaahu feek fajar xaragul moom ak timis, buñ xasee xar, bu xasee xar dootoo ko baamooti. Bana loola wa yunha def na tere ani salaati walis julli fii maatinil ibili ci goorowaayu gëlëm yi. Gëlëm ñaareel fu mu goor dafa fay bàyyi mëniyoom, te moo tax te loolu mëniyu sobe la. Su boobaa nag kon ñiy bañ fi gëlëm yi goor ñi fay julli, yonent bi place yim tere woon pour ñu julli fa, loolu ci la bokk. Wa mahajjati tariqi, digg yoon, yoon wi nit ñi jaar seen dàll ya di fa bàyyi sobe, dañuy bañ nga di fa julli. Wa zahri baytillaahil xaraami, ca kaw néegab Yàlla bu ñu xormaal bale ca Màkka, ndax boo fa xasee taxaw jublootoo fenn nag. Su boobaa kon loolu dañ koy bañ ca kaw Kaaba ga. Waaye nag boo julli woon tey ca étage ba, ndax boo demee Kaaba gi étage a ko wër ci côté yépp, te étage yooyu dem nañ ba sut Kaaba gi, boo fa jullee dara nekku fa. Xam nañu nekk ci étage yoo xam ne tey ñoo sut Kaaba gi téeméeri yoon. Su boobaa tamit boo fa taxawee julli dara nekku ca. Waaye jëmmi Kaaba gi moom boo fa taxawee julli jublootoo fenn. Su boobaa kon loola sa julli gi amuloo julli. Loolu def fuqaaw yi daan jame ne waaw, ki jàpp ndox mi gën a laab, taxaw ci place bi gën a sell julli te xamul julli mooy kan? Ñu ne mooy jullit bi dem jàppee ndoxam sam-sam, jàllar bi ku dem taxaw ca kaw Kaaba ga, jàppee ne ndox mi gën a sell muy sam-sam, waaye taxaw na ca place bi gën a tedd muy Kaaba, al Kaabatal musharrafa, waaye taxut mu am julli. Jàppee ndoxam sam-sam nag terewut koo am julli, waaye la ko teree am julli mooy taxawaayam ba ca kaw Kaaba ga. Waaye ndoxam sam-sam koo jàppee tamit julli ga wér na. Wa zahri baytillaahil haraam ngoog wal xamaam ak xamaam. Xamaam, réewi naar yi ñoo koy am. Boo demee Maroc mbaa muy Égypte, dafay place la yu ñuy dugg di fa fajoo. Bu doon léegi daal mi ngi mel ni suñu duusu public yi nekk ci gaaru ceer yi, wala mu nekk ci hôpitaux yi, wala mu nekk ci mbedd yi, nga xam ne ku soxla sa bopp rek dugg fa. Yooya ñaareel duy set, dafay taqoog sobe foo mën a nekk. Seen xamaam yooyu tamit dafay am ndox mu tàng, am ndox mu nigg, am ndox mu sedd. Nit ki bu ñëwee dañ ko cay faj ca xeeti ndox yooyu. Ni ngeen dañu fay bëri ran lool. Mos naa dem Maroc laaj benn waay, mu ne ma demoon naa ca xamaam ba sangu fa, waaye bi ma waxee prix bi mu sangoo dafa seer lool. Ma ne ko yow sa sangu mi seer na di, lii kay yow wax dëgg Yàlla mënoon nga cee sang ñu bëri sax. Kon xamaam dañuy bañ ku fa julli, ndax ñaareel li muy teqalikoo ak sobe bëriwut. Bu jamono demoon na ba développé, ngi jël ay nit, tabaarakallaahu, jël leen comme tey, fay leen ñiy defar place yi muy set. Boobaa bu xasee set dara nekku ca. Moom daal xaytu laa yuqanu, foo xam ne defut hóolu minu ci moom bi taxarati ci laab. Foo hóoluwut laab rek bu fa jullee. Boo fa hóoloo laab nag, donte place ba dafa siiwee woon sobe, dara neexatu ca. Wal masbalatu santeer mooy sën. Sën moom ñaar la: ba gën a dund moo gën a bon, ba gën a dund di moo tene. Sën buy dund mooy boo xam ne jamono ju ne ña ngi fay tur mbalit, te mbalit moom lu ne nga ca, dañuy bañ ko fa jullee, yonent bi tere na ko. Wal majzarati ak mbosre, mooy fi ñuy rendi nag yi, di fa lojee gilem yi, xar yeeg bëy yi, deret jóge di puufu nekk fa, sobe la. Wa maqbaratil mushrikina ak bàmmeel yi bokkaalekati Yàlla yi muy xéeféer yi, ndax foofa place ab mbugal la. Te ñaareel tamit du sax jëmi place ba, waaye comme ñoom duñ sàmmanteeg sobe, Mën nañ di rob néew bi, ñi yóbbuwaale seeni sàngara di naan, lii ñu ko fay tuur, nga ñëw foofa di fa julli direct te amoo lool lal, loola dañ koy tere. Wa kanaisihim, ak seen jàngu ya, seen jàngu yooyu tamit dañuy bañ ku fa julli. Waaye place boo ragal ne sobe la, bañ tere la fa julli, boo amee sajaada bu tal wala mbajji wala darab, boo ko lalee ca kaw loola, julli ca kaw foofa, dara nekkut ca. Kon mu ngoog, place yaa ngoog yoo xam ne yonent bi moo cité woon bañ ku fa julli. Moo tax fu mel ni bàmmeelu xéeféer yi, Ibnu Habib mu ne sib nañ ku fa julli. Ñu ne ko lu tax? Mu ne xufratun minan naari, ngaska la ci safara. Waaye nag képp koo xam ne julli nga fa te nga hóolu sobe ne sobe sax amut, wala boo fa ragalee sobe nga am lool lal ca kawam, su boobaa julleem nga wér na, yàqu, du ko baamooti. Loolu mooy wax ja gën a wér. Kon wax jooju moo gën a wér. Kon nag place yaa ngoog, nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Place yi Yàlla jox ñi ñi mën caa julli, kenn mënu koo jeexal. Te yonentu waxoon na ko, ju'ila lil ardu masjidan, defal nañ ma suuf yëpp muy jàkka. Suuf yooye nag la ca newut jàkka mooy yi ñi setti rek, yi des yëpp bu la neexee julli ca. Te foo ca ragal ak sobe, boo fa lalee place, boo fa lalee lu tal, mën ngaa julli ca kawam. Wa aqallu maa yusalla, gën caa néewi loo xam ne def na jullee bii ca moom, arajulu, góor gi, min libaas, ci koddaay, sawbun, mooy yëre, saatirun, boo xam ne dana muur yërëmam wa, min dir'in, laala moom mbubb la, aw ridaan, wala làmbaay. Wa dir'u, dir'u boo ko xamul, xamisu mooy mbubb. Wa yukrahu, sibeef nañ, an yusalla, ba julleef, bi sawbin, ci yëre, laysa ala aktaafi, nekku ca kaw waggam ya, muy mbagg ya, min kon shay'un, dara. Julli yëkkati sa tubéy ji ba mu kawe, sa mbagg ya dara nekkut ca kawam, wala nga solob simis te jëloo ridaawu teg ko ca kawam, sib nañ ko. Waaye fa in faala, bu defee, lam yu'id, du baamuwaat. Buñ ne ridaawu mooy la ngay teg ca sa kaw wagg ya. Wa aqallu maa yujzi, la gën a néew ci loo xam ne dana doy, mar'atu, jigéen, libaas, ci koddaay fi saas julli, dir'u, mooy mbubbu, xasiifu, bu fatt, saabiqu, bu jot, alladi, ba nga xam ne, yasturu, dana sutura, zuhura qadamayha, biti ñaari ndëggoom ya, wa ximaarun, ak musóor, te taqannaw, boo xam ne dana muuroo bii ci moom, wa tubaasiru, tey jonjog, bi kafayha, ñaari teeqi, arda, suuf, mina sujud, sujud ba. Bu koy def nan ràpp ñaari loxom ya, tànk ya ma ngay dugal masalaam julli te xeggaguñ ca, misla rajuli, comme góor nam koy defee, noonu la koy tamit jigéen di defee ci buy julli. Kon nag place yaa ngoog ci mën a julli, waaye tamit jullee ngoog, tabaarakallaa, moom la xubbee ne wal musalli yunaaji rabbahu. Yonentoo mos a toog gis saaba yi ñuy julli, seen kàddu ya yëkkatiku ca kaw ñuy wax, mu ne leen nag, innal musalli yunaaji rabbahu falyanzur bima yunaajihi wala yajharu ba'dukum ala ba'din. Waaye bu njëkk ba dañ daan julli di wax. Bu ko defee nag, bi leen yonent bi teree loola nag, ci lañ ko mujj bàyyi. Nga xam ne kuy wax bay wax ak Yàlla, loola doy na sëkk. Kon buntu baa ngoog, wax na ca place yi mën a julli, wax na ca yére yi mën a julli, wax na ca ndox mi ñuy préparé pour mën a laab ci xadas, laab ci xabas, bay war a mën a julli. Buntu bi ci tegu dafay jàngale melow njàpp ca sunnaam ya ak farataam ya, ak melow tàncu ak melow romblu. Tàncu mooy boo demee wanag, li taq ci sa gannaaw ak sa kanam, nuñ koy dañalee ci ndox. Boo ko amut ci ndox, istijmaar mooy taxaw, mooy lu ñuy rombalu, lu mel ni xeer, lu mel ni ay këyit boo xam ne nekkul lu ñu xormaal, bind ca mbindam français, waxuma la sax mbindam arabe, waxuma sax alquran, waaye mbind rek xam-xam la, loola kenn warta dem di ko jëfandikoo. Wala mburu mu wow, muy lu ñuy dundeeg yu mel noona, daganu. Moo tax mu ne wa baabu sifatil wuddoo yi, lii mooy buntam njàpp, wa masnooni yi, ak yuñ sunaalam, wa mafruudi yi, ak yuñ farataalam, wa zikril istinjaay, ak jàngatal ak tàncu, wal istijmaari, ak romblu. Wa laysa istinjaawu, déet tàncu, mimmaa yajibu, mbokk ci la nga xam ne dana war, an yusala, ba jokkale bi ci moom wuddoowu njàpp. Laa fi sunanil wuddoo yi, bokkul ci sunaay njàpp, wala fi faraa'idi, bokkul ci farata ya. Wa huwa, moom daal, min baabi ijaabi zawali najasati, mi ngi bokk ci buntab waral ak dañal ak sobe bi ci moom. Aw bi istijmaari, wala maanaam romblu, li àllaa yusalli, ngir ba nga julli, biha, ak sobe sax, fi jasadi, ci yaramam. Way gisu na day fi'loo jëfam bi xayri niyatin, ci lu duhut yéene, ndax ba rek xamut yéene. Bu kazalika nag noonu xaslu saw bi, fóot yére najisi bu sobeewu xamut yéene. Lislaam ñaareel dafa am yéene, waaye baxi amul yéene. Waaw, booy yéene, booy kuy fóot yére yoo xam sobe, jarut yéene. Kuy tàncu Jarut yéene ak yooyu. Kon yi moom la, moom bokkut ci farataay njàpp, bokkut ci sunna ya. Waaye dañoo bëgg bala ngaa jàpp mbaa ngay tiim, ndéem da ngaa war a tiim, mu fekk sa kanam ak sa gannaaw lépp set na, dara taqut ca. Nga door a nag jàpp sa njàpp li, door a mën a am jàppuwaay. Waaye boo jàppoon ba pare tamit, fekk sa gannaaw ak sa kanam ma nga am lu ca taq, sa jàpp li jàppoogu, doo mën a dem julli ji. Kon da ngay jiital yooya ba pare door a mën a def yi. Nuñ koy defee? Mu ne wa sifatul istinjaay, melow tàncu, an yabda mooy mu tàmbalee ba'da xasli yadihi, gannaaw raxas loxoom. Loola nag koto la ko folli ak omo beeg saabu yi. Dañ doon bañ rek nga jël loxo yi rek direct def ko ca, su paree day xeeñ. Waaye léegi nag boo ko defoon tamit dara néew ca, ndax bu paree mën nga koo raxasee saabu bi wala kotol bi. Fa yaxsilu, dana raxas maxrijal bawli, palaasa saw ba mooy tuur ndox ma. Suma yamsaxu, topp mu fomp maa fi max gi nekk ci génn waay minal asaa ci sobe bi madrin ci ndembaleng mooy xeer wu ndaw, aw xayri wala du yooyu mooy wàññi sobe sax, aw bi yeddi mbaa mu xekkatee ko mu dindi ko ci loxom, su mu dindee ko loxom, su ma yu xekkiyaat topp mu xekkati ko, mu xoos ko mooy xekk ko maanaam, su ma yaxukkuha topp maanaam mu raatale ko mooy xekkati ko bil ardi ci suuf, wa yaxsiluha mu raxas ko, su ma yestanji topp mu door a tàncu bil maayi ci ndox, wa yuwasilu mu jokkale sabbahu sotti ga, wa yastarqi mu yolom lu qallan lu néew, wa yujidi mu rafetal arka zalika ragg lool bi yeddi ci loxom, xataa yatanazafa ba mu set. Wa laysa alayhi déet di ko war xaslu ma batna raxas la nekk ci biir minal maxrij ñaari génn waaye, wala yustanja deefu tàncu min rihin ci ngalawal. Wa man istajmara képp ko rombul bi sa ahjaar ñetti doj, bu yaxruju génn aaxiruhunna aji mujj seen, naqiyan di aji set, aji saawa doy na ko. Waaye wal maawu ndox attaharu moo gën a laab, wa atyabu moo gën a teey, wa ahabbu moo ëpp cofeel ilal ulamaa jëm ca borom xam-xam ya. Kon melow tàncu lay wax, raxasal sa loxo yi bam tooy, nga door a njëkkee sa kanam gi bam set. Su paree nga jël loxo yooya, bu fa xeer ne nga wàññi la nekk ca gannaaw ga, wala beneen jumtukaay bu dul xeer te duhut lu ñaw. Su fekkee amoo ko, nga wàññee ko sa loxo bii, sa dindi ko ba pare, door a raxas. Bu paree nag sa loxo boobu nga dindee woon ko day xeeñ, fokk nga raay ko, nga dugal, nga riix ko ci suuf si ba pare door koo raxas, nga xam dootul xeeñati. Waaye loolu mu wax muy masala mujj mooy suma yaxukkuhaa jooja bil ardi, saaboo ko folli ak kotol bi. Yooye boo ko ci defee wala omo bi, boo ko ci xasee def rek dana set, dootul xeeñati. Nga raxas lépp ba mu set. Boo defee nga tàncu ci ndox mi, boole sotti ga ak ragg ga, nga yolom lu ba lépp génn ci kanam, lépp génn ci gannaaw. Nga rafetal ragg ga ba mu set wecc. La nekk ca biir, moo xam ci kanam mbaa gannaaw, kenn raxas loo wut la ko. Buñ la ko raxas loon si mënoo ko. Galawal jarut tàncu. Su fekkee amoon ndox moo tàncoo, su boobaa dara de su fa dudul ay xeer wala ay këyit. Boo dugalee benn, dugalaat bu ñaar, dugalaat bu ñett, fomp, bu ñetteel ba génn, dara takkut ca. Man ngaa takk sa tubay ji, tabaarakallaahu, dem julli ji. Gannaaw boo tiimee ndem amoo ndox, su ko defee kon dana mën a nekk. Waaye nag ndox daal moo gën lépp, gën a teey, gën a ëpp cofeel ci borom xam-xam yi. Boo mënee boole ndox ak xeer mu gën a baaxati. Comme tey ni ko daan waa masjidu Quba daan def ba Alquran tagg leen ci laab, la masjidu ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, ndax fihi rijaalun yuhibbuna an yatatahharu. Ba leen yonent bi laajee ne aaya jafa wàcc ci yéen di tagg seen ak laab, ñu ne ko ñun de dañoo nekkoon ak yahuut yi, waaye xam nga booba arab yi ñoom seen baaxoo moo doon dem wanag rek, jël xeer wala yi dañal ko mu jeex. Mu ne ñii nag comme dañoo dëkkoon ak ay yahuut te dañoo wàccee woon ci ñoom téere, ñoom dañ daan gis buñ demee wanag ñii raxas seen gannaaw ya. Su ko defee nag ñun nag ñi far boole la doon arab yee def ak la di yahuut yi di def, mooy wàññi gannaaw ya ci xeer dembaleng yi. Bu paree ñi door koo raxasee ci ndox ba mu set wecc. Lii de moom la ñuy jëfandikoo. Moo tax mu ne ko lii tax ka Yàlla wàccee aaya ci yéen di leen tagg. Waaye léegi jamono ji yàqu na, aéroport yi gën a bëri tey ci àdduna bi, boo fa demee ca wanag amul ndox, wala bu amee ndox tamit tabaarakallaahu du am loo mën a defaree sa bopp ci ndox ma. Ñoom préparé wuñ ko sax, boo ci dem rek def nañ fa ay morceau yoo xam ne boo paree moom ngay def. Moo tax boo ko mënee biron yii ñu jox la ngay naan, wala nga jënd ci aéroport ba biron ndox, bu ko defee boo naanee jël xott wa yóbbuwaale ko ci biir ay sa biir wanag ya, nga man boo paree nga mën a dékk ndox ca robinet ya, Mën a defal sa bopp ba mu set wecc. Waaye tey xattaa ci réew yu bari boo fa demee seen aéroport ya préparé wuñ ndox, nit bu demee ci wanag di ko préparé woo. Moo tax ñaareel ñoo ca dajee xeeñ, dañuy xasaw, dañuy xeeñ ci seen biir. Lislaam dafa silwiise, diina ju set la, diina ju laab la, diina la joo xam ne nag laab la gën a jiital ci set. Waaye ànd ak loolu lépp nag dàqut set. Ba sax ñu ngi koy tuumaal naan seen yonentu baa wax an-nazaafatu minal iman, mais loolu njuumte la, loolu du hadis, waaye nag wax ju wér a wér la. Wa man lam yaxruj, képp koo xam ne génnul min ci bawlun saw, wala xaytun du jaa kenn dem joor, wa tawadda amu jàpp li hadasin ngir toj, aw nawmin mbaa nelaw yam baxee ko, aw li xayri zalika mbaa du loolu, mi maa si xam yu ji dañ waral doo njàpp, falaa budda dee jaas min xasli day foog mu raxas ñaari loxom xabla du xooli maa njëkk tàbbal seen fi inaa yi ca ndab la. Wa min sunani wuddooy, bokk na ci sunaay njàpp, sunati wuddooy xaslu day raxas ñaari loxo xabla du xooli maa njëkk tàbbal fi inaa ca ndab la. Wal madu la galax ndiku, wal insaaxu ak sorox ndiku, wal insaaru ak fiiru, wa masul usnayn masa ñaari nopp ya yëpp sunatun suna la. Wa baaqi la ca des nag te tudduma ko faridatun farata la. Kon képp koo xam ne dangaa jug ngir jàppi, bala ngaa def dara bay dugal sa loxo yi ci biir ndox ma, ndeem luñ hubbi la, raxas ko ci biti ndox ma ba mu set, te loola bu ko boolee xaale ca njàpp la. Su paree nag ba mu set, nga door a dugal sa loxo yi ca ndox ma, commencé jàpp. Loxo bu ne ñetti yoon nga koy raxas, boo leen boolee benn bu ne ñett muy juróom benn yoon. Bu la neexee tamit nga boole ñaar yi raxas ko ndoor muy benn, defaat ko ñaar muy benn, def ko muy ñett. Mais bee nag la Xalil gën a tànn, loxo bu ne nga raxas ko ñetti yoon. Su ko defee nga raxas loxo ya ca sunna ya la, galax ndiku, sorox ndiku, fiiru. Lislaam dafa silwise te mën a jàngale. Dafay bëgg bala ngaa raxas loxo yi, raxas loxo yi ci ngay tànqee ndox ma, nga mën a xool ni ndox ma mel, ndax couleur bi soppeekuwul. Boo ko mosee pour galax ndiku ci, ci ngay mos ndax caf nga gi soppeekuwul. Soo ko jëlee sa bët, sa nopp, sa baxi bakkan yi nga cay sorox ndiku, ci ngay fóonee ndax ndox mi ca xet gi soppeekuwul. Yooyu yëpp nag bu ci amul nag nga door a yéene nag njàpp la ca farata ya, tàmbalee ko ci raxas sa xar-xaram ba mu mat ci yaatuwaay ak ci guddu ñaay. Su ko defee nga door a raxas loxo ba ca conc ya, masa bopp. Su ko defee door a dem raxa koro koro nopp, door a dem raxasi tànk. Fa man qaama, ku jug, ilaa wuduun dem ci njàpp mi noonu bàyyi ko ci nelaw aw xayrihi, faqad qaala, wax na baadul ulamaa leen ci borom xam-xam, yabdaw dana tàmbalee, fa yusammi mu tudd laaha Yàlla. Waaye daal loolu ñetti wax la ci Malik wax. Am na ñu ne boo bàyyi ko ci nelaw bëgg a dem ne yaa ngay jàppi, fokk nga wax bismillah. Am na ñu ne bismillah yi rek nga war a xem. Ñii ne déedéet, danga caa war a toll bismillahi rahmaani rahim. Loola nag borom xam-xam yi dañ caa wuutee. Jëlee nañ ci Malik ñetti wax, ñetti riwaaya. Riwaaya benn bi dafa ne sopp nañ ko. Moom Ibnu Habib mu ne tamit loola cofeel googa lu siiw a siiw la. Ñii ne tudd Yàlla daal, ne damaa bëgg a jàppe rek tax nga ne maa ngi wax bisimilah yi, loolu daal gisuñ ko ci hadis yi mu nekk di lu war. Imaam Ahmad ak Ishaqa ak Rawaniya loolu lañ tànn. Su ko defee tamit ñii ne tudd Yàlla ga sax de waxuma la, ñii ne dañ koo sopp, ñii ne dafa war, ñii ne sax déedéet, loolu daal def ko sax biddaa la, bokkul ca. Moo tax benn borom xam-xam waa gi dafa ñëw ne ma ngay wax bisimilah yi, dafa bàyyi ko ci nelaw bëgg a dem ci jàppi. Mu ne ko waa yow ngaa bëgg a rendi bay wax ba tax ngay wax bisimilah yi, ku rendi lay wax bisimilah yi. Waaye xalaa kulli xaal daal fa mel ni wax ko daal dara nekkul ca, ndax rawatina boo bàyyee ko ci nelaw, ndax nit ki bu bàyyee ko ci nelaw saytaane moo ko doon xeew takk ko yu ne, waaye bu xeewoo rek wax bisimilahi, buum ya ko saytaane xeewee woon yëpp dafay dagg. Ko defee nag cëram ya sawar. Su boobaa nag bu laajee buy dugg wanag mu jiital tànkab càmmooyam, wax allahumma inni a'uuzu bika minal xubusi wal xabaa'is. Bu paree ba génn, alhamdulillahi azhaba anil aza wa aafani. Su ko defee nag buy jàpp, ndeem jàppewut ca wanag wa, mu wax bisimillahi ngir tàmbalee ko njàpp la. Loola daal mooy li gën a siiw ci borom xam-xam yi, def ko lu baax la. Bana loola walam yarahu, gisul loolu mooy wax bisimilah, baax du leen ci borom xam-xam ya, minal amri mu bokk ci mbir bil ma'rufi moo xam ne dañ koo digle, noonu koy firee. Wa kawnu inaa yi nekk ak ndab la xalaa yemini ci ndeyjooram am kanu moo gën a jàppan loo ñeel ko féete naawale ci ak jottalikoom. Waaw, bu la ndab li féetee ndeyjoor kay ci lay gën a jàppandi pour nga boo ko mën a jàpp, rawatina bu nekkee lu ñu hubbi. Wa yabdaw mu tàmbali fa yaxsilu mu raxas yadayhi ñaari loxoom ya qabla an yudxila ma njëkk mu leen tàbbal fi naa yi ca ndab la salaasa ñetti yoon. Fa in kaana bu nekkoon xat baala doon tuur ndox mooy ga aw taxawata wala mu gaanuwaay, xasala na raxas zaalika loolu minu ca moom ba mu set, su ma tawaddaa topp mu door a jàpp.
Su may duxil topp mu tàbbal yeddu loxoom fi naa ci ndab la, fa yaqusu mu jàpp maa ndox ma, fa yu mat mi du mu galaxndiku faawu gémmañam salaas ñetti yoon min xar fay ci tànqin. Waaye ditin bay benn benn tànqin mën nga jaar fi ñetti galaxndiku insha ndeem soob na ko, aw salaasi xarafaatin mbaa ñetti tànqin, tànqin wu ne ak galaxndiku boppam. Wa in istaaka su fekkee dafa soccu bi usbon yi ci baaraamam faas nun lu rafet la, waaye mu soccu woon nag njëkk muy jàpp, loolu lu baax la. Yonentu neen su ma ragal toon tiisal sama xeet wi, wallahi dinaa leen digal ñi soccu waxtu wu ne balañ koo jàppal ñu soccul ko. Law laa an ashuqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli wuduin. Ñi am riwaaya bu ne qabla kulli salaatin. Su ma yastansiqu sopp mu soroxndiku bi an fii ci bakkanam almaa ndox ma, wa yastansiru mu fiiru ko. Soroxndiku mooy du xëcc ndox ma mu dugg ca biir kàbbu yooyu saytaane fa mu boofoon yëpp daw. Fiiru nag mooy nga xëccaan ndox ma mu génn gannaaw ba mu duggee, nga def ko salaasan. Yaj'alu mu def yadoo loxom ala an fii ci bakkanam kamti xaati ni ki ak ñandoo mel ni kuy ñandaxu ni da koy defee. Way gisoo na doy ko aqallu gën min salaasin ñett fil ma ci galaxndiku saak ak soroxndiku. Bu ko defoon benn yoon baax na, buy ñaar baax na, waaye buy ñett mu gën a baax ca galaxndiku ga ak ca soroxndiku ga ak ca fiiru ga. Wala woo ñeel na ko jamu zalika boole galaxndiku gaag soroxndiku gaag fiiru ga yëpp fii xarfatin ci tànqin waahidatin ngay genn, wala galaxndiku ga nekk fii xarfatin waahida, soroxndiku ga nekk fii xarfatin waahida, ba tey mu gën a baax. Waaye nag wa niyaayat day talbata mooy ñetteel ñett ya ahsanu moo gën a rafet. Kon nag yooyu yëpp baax na. Dana dagan lu gën a néew ñetti tànqin ci galaxndiku ak maanaam ci fiiru. Loolu daal la gën a néew nag te mooy wenn yoon wala nga def ñaar. Loolu tamit lu ci nekk am na ca tegtal yoo xam ne hadis yi indi na ko, ndax hadis wér na ne yonent bi tawaddaa maratan maratan, yonent bi njàpp na njàppal benn benn, waaye yonent bi tamit njàpp na njàppal ñaar ñaar. Moo tax kon bu la neexee galaxndiku benn yoon, soroxndiku benn yoon, bu la neexee galaxndiku ñetti yoon, soroxndiku ñetti yoon, bu la neexee benn tànqinu galaxndiku ga nga tànk nga galaxndiku ca ñetti yoon, bu la neexee galaxndiku gu ne ak ñetti yoonu bopp yoonu boppam, soroxndiku ga tamit benn bu ne yoonu boppam, mbaa ñoom ñëpp nga def ko muy benn tànqin, yëpp baax na. Su ko defee wa nihaayatu ahsanu, su ma yàqu sopp jàpp maa ndox ma insha ndem soob na ko bi yedde yi ci ñaari loxo mu tànqin kon jameen muy mboole seen, wa insha bu ko soobee bi yedde yi mu tànqee ko ca loxom yum naa bu ndeyjoor, fay ñaxaloo mu def ko fi yedde yi ci ñaari loxom ya, tànqee ci ndeyjoor sotti ci càmmooy ba jameen mbir mboole seen. Su ma yanquloo topp mu toxal ko ilaa waji jëm ci cëlmaa ya, fa yufriquhu mu tuur ko ca xale yi ca xarxaram ba xaasilan mbir mu aji raxloo ña bi ci ñaari loxo ya, min a'la jabhati tukkee ko ci la gën a kawe ci jëxam, wa hadduhu daytal ba manabitu sha'ri ra'sihi mooy caqi-caqi kawari bopp ba, ila tarfi zaqnihi jëm ba ca peti yaxi sikkiñam ba, wa dawru waji yaatuwaayu wërngalu na xarxaramam ba, wërngalu yaatuwaayu xarxaramam ba, kullihi léppam mooy léppam, kullihi léppam mooy min haddi azmay lihyayhi tukkee ko ci dayob ñaari yaxi sikkiñam ila suduqi ba ki ñaari suduqam ya, wa yamuru rombale ya day ñaari loxom ala ma xaara ca la xuut min zahiri ajfaani ci biti mbati bëtam ya, wa asaariri jabhatihi ak ras-rasi jëxam ba, wa ma taxta marini ak ca roon sukk ba kanam ba, min zahiri anfihi la nekk ca biti ba kanam ba, mooy sukk ba kanam boobu mag ñi daan fite farata gi nekk ci diggante ñaari sunna. Ba ko defee xam nga paxi bakkan ya sorox ndiku ko fiiru ko yëpp sunna la, waaye sukk bakkan bi moom raxas ko farata la. Yaxsilu mu raxas wa jiwoo xar-xaramam hakaza naka noonu, hakaza naka nii salaasan ñetti yoon, yanqulu mu toxal maa ndox ma ilayhi jëm ca xar-xaram ba, wa yuxarrik mu ragg lixyatahu sikkiñam fii xasli waji ca ba muy raxas xar-xaramam ba, bi kaffayhi mu defee ko ñaari ténqam ya, li yu daaxiliha ngir na tabbi ndox ma ci sikkiñ, ni tabbi sikkiñ ba maawu ndox ma, li dafi shaari ngir jañ kawar ga bu baax, li maa yu laqi ngir li muy dajeek minal maa yi ci ndox ma. Walay saxal li waru ko nag taxliiluha xalil sikkiñ ma fil wudu ci njàpp fi xawli Malik, loolu la Malik tànn ci Muwatta. Way gis na doy ko xale yaa ci moom nag yedday ñaari loxom ila axiri yi ba ca mujj ga. Kon loolu la Malik tànn. Wa ida saqata wujubu taxlil fala budda an yujriya yadayhi bil maayi ala lixyati, fokk mu dawal ñaari loxoom ya ca ndox ma tabaarakallaahu ca sikkiñ ba. Loola daal nekk na loo xam ne moom lañ bëgg, comme dañ laa dàqal maanaam kii ba xalit ga. Su ma yaxsilu topp raxas yadduhoo loxoom yum naa bu ndeyjoor salaasan ñetti yoon, su ko defee aw isnayni wala ñaar yu fi dina bëbbal xale ci moom maa a ndox ma, way yaxrukaha mu ragg ko bi yadihi ci loxoom yusra bu càmmooy. Su ko defee tamit nag nga raxas loxoom ndeyjoor ñetti yoon ak wala nga def ko ñaari yoon, bëbbal ndox ma boole koog ragg Càmmooy ba nga koy raggee. Bu paree ndeyjoor ba raggee càmmooy ba, mu xallil wa yu xallil, mu xallil asaabi yadayhi, baaraami ñaari loxoom ya, ba'duha lenn la moom lay xallil ba'din ci lenn. Su ma yaxsil topp raxas yusra càmmooy kasaalika naka noonu, wa yabluxu dana jot fiihimaa ki ñoom ñaar bil xasli ci raxas ga ilaa mirfiqi jëm ba dugal ñaari conc ya. Yudxiluha dana moo ngoog dana ko wax sax, yudxiluha dana tàbbaleen fi xasli ci raxas ga. Waqad qiila waxeef na ne xaddul xasli day too raxas ba ilayhima ma nga xem ca ñoom ñaar, waaye walaysa bi waajibin duhut lu war idxaaluhuma tàbbal leen ñoom ñaar fiihi ca raxas loxo ya. Wa idxaaluhuma tàbbal leen fii ca raxas loxo ga ahwatu moo gën a limtu li zawali takallufi tahdidi ngir ak dañal daytalu toggel ga. Moom daal coow li dugal ak warayam ak dugalal rek wax ja jeex. Dugal leen bañ dugg ca biir, boo ko defee wax ja jeex. Su ma yàqu topp jàpp maa ndox bi di ci loxo yu naa bu ndeyjoor, fa yufriqoo mu tuur ko ala baatini yadihi ca biir, ci biiru loxoom yusra bu càmmooy. Su ma yam su topp masa bihimaa ci ñoom ñaar ra'suhu bopp ba, yabdawu mu tàmbali min muqaddami ca luñ jiital la, min awali manabiti sha'ri ra'sihi ca njëlbeenu cëqi-cëqi kawaru bopp ba. Loolu la koy defee. Su ko defee masaa ko ba mu xegsi, mu masaa ak ñaari loxo ya bopp ba, tàmbalee ca njëlbeen ga, mooy fi nit baaxoo sax kawar. Boo ko bëggee xam mooy boo jëlee sa ñeenti baaraam yi teg ko ci sa yéen mu jëm kaw, fa mu xem rek, loola foofa la nit baaxoo sax karaw. Booy masaa bopp foofu ngay commencé nag jëm ca ndonga. Fekk na waqad qarana min moom lëkkale na atrafa asaabi yadayhi, peti baaraami ñaari loxo ya, baxduha fekk leen ki ñoom ma nga rabbalante baax dañu ci leen ala rësi nekk ca kaw bopp ba, wa jaxala mu def ibhamayhi ñaari baaraamu nday ya ala suduqayhi mu nekk ca yaxi suduxam ya ca ker nopp ya. Su mu ngi bu topp mu demee bihimaa ki ñoom ñaar maasihan di aji masaaxee ila tarfi sha'ri ra'sihi jëm ba ca petu kawaru bopp ba, mi maa yelli loo xam ne dana méng xafaahu doq ga. Su ma yarudduhuma topp mu delloo leen ilaa haysu badaa fa mu tàmbalee woon, wa yaxusu mu jàpp bi ibhamayhi ñaari baaraamu ndayam ya, xalfa usnayhi mu nekk ca gannaaw ñaari nopp ya, ilaa suduqi jëm ba ca suduxam. Wa kayfa waaw, xam nga lii lépp dafa xaw a compliqué. Boo fekkoon ne yaa ngi may xool ci image ma wala ñi ngay ràbbalante baaraam ya, commencé ci fi nit baaxoo sax karaw, yëg muy dem ba ca doq ga, fa karaw ga xem. Su ko defee nga jëlaat leen ñaari baaraamu nday men dañoo nekk ca keru nopp ya, moom tamit ñeneen baaraam ya ràbbaloo, muy dem di dem di dem ba ca fi nga tàmbalee woon. Waaye daal ba mu waxee lii mu xam ne ñëpp mënuñ ko, mu ne wa kayfa ma masaa, nu masaaxee rek aji saawa doy na ko, isa awaxa ba ndeem matal na ra'sahu bopp ba. Waaye wala awalu bu njëkk bi ma njëkk laa wax, axsanu moo gën a rafet te moo gën a mat. Walaw adxala bu tàbbaloon yadayhi ñaari loxoom fil inaa'i ca ndab la, summa rafa'ahuma topp mu yëkkati leen, mabluulatayni mu nekk mbir mu ñu ñaar yuñ tooyal, wa masaa masaa bihimaa ci ñaar ra'sahu bopp ba, aji saawoo doy na ko. Moom daal bu dugaloon loxo mi ci ndox mi ñu tooy xepp, mu jël ko masaa ca bopp ba rek baax na. Summa yufriqu topp tuur maa ndox ma ala sababatayhi ci ñaari baaraamu sànnekaay ya, wa ibhamayhi ak ñaari baaraamam nday ya, wa in shaa bu ko neexee xamasa mu nuura salik loolu fi maay ci ndox ma. Summa yamsahu topp mu masaa nag usnayhi ñaari noppam ya, zahirihima biti seen, wa baatinihima ak biir seen. Bu paree mu jël ñaari baaraamam yii, muy baaraamam nday bi ak baaraamam taaya ba muy taaya, ne ko jabb ci biir ndox mi, ndeyjoor ba ak càmmooy ba mu tooy. Su ko defee benn bu ca nekk masaa moromam ya, ndeyjoor ba masaa noppam ndeyjoor, càmmooy ba masaa noppam càmmooy. Wa tamsahu dana masaa mar'atu jigéen, kama sakarna, comme nañ ko tuddee woon, nii jigéen góor masaaye noonu lay jigéen di masaaxee. Waaye nag wa tamsahu dana kama sakarna, wa tam na masaa ala dalalayha ca léttam ya, wala tamsahu du masaa nag alal wiqayat ca kaw fulaar ga. Wa tudxil day tàbbal yadaha loxoom ya min taxti iqaasi sa'riha ca roon létti kawaram ga, fi rujuuxi yadayha ca dellu seeg ñaari loxoom ya fil masi ca masaa ga. Moom daal boo amee fulaar goo takk lu mu xoyof xoyof bul masaa ca kawam, ndem benn daroorati waralu ko. Moom daal dañoo bëgg nga masaa direct ca kawar ga, sa loxo yi di dugg ci biir létt ya. Su ko defee booba rawatina bu muy dellu si, gannaaw ba mu demee ba buy dellu si, ndax mu mën a tooy lépp mën a dugg. Su ma yax topp raxas, waaye na fekk létt yi nga xam ne mooy létt yoo xam ne jokkoo ko, waaye létt moom boo ko jokkee, boo ca masaayee du tooy, boo jàppee amoo njàpp, boo sangoo janaba du tooy, boo jullee amoo julli, nga nekk sobe suy dox rek ngay dugg, ngay bëgg taar.
Ba taar ba yóbbu la safara, loola dara jaru ko. Te yow moomu meesu, Yàlla rëbb na la, ka la ko defal Yàlla rëbb na ko. Yonentu bee ko wax ci laana Allahu alwasila wal mustawsila. Ak loo mën a jokkee nag yaa xam, wax jooju moo gën a wér. Donte kawar ak kawar nga jokkee yaa xam, donte kawar ak synthétique bi nga jokkee muy mees bi synthétique la, matière ba laab na, waaye jëmmi jokk gi lañ la tere, ndax dana la teree matal say farata. Bu juddu noonu loolu rek doy na, waaye tamit dafa lay tere di la wan noo melutoon. Su ko defee ñi la koy xoolee te fekk meloo woon noona, ala kulli xaal xoro nga ca. Su boobaa yooyu yëpp dafa xaraam. Waaye tamit jéem a soppi ni la Yàlla melal ci sa kawar gii ma nga ca. Te wax dëgg Yàlla, Yàlla bëggul kuy soppi bindam ba. Tey Iblis ba muy wax dafa waxoon ne danaa leen xiirtal ba ñu soppi sa bind bi. Su ma yas topp rajo di ñaari tànk ya, yesu ba mu sotti almaa ndox ma bi di ci loxom yum naa bu ndeyjoor, ala rijlihi ca tànkam ba yum naa bu ndeyjoor, wa yaxrukuha mu rag ko bi di ci loxom yusra bu càmmooy, xalilan xalilan, lu néew lu néew rek. Yuibuha dana matal ko bi saaka jo salaasa ñetti yoon. Wa in saa bu ko neexee xalala mu xalil asaabiahu baaraamam ya fi zalika ci loolu. Wa in taraka bu ko bàyyee te xalil ko tamit falaa xaraja déet ak bàkkaar. Moo tax fiq dañ koy jàng, kenn du ko teg ci xel. Raxas tànk mi farata, xalil ay baaraamam dañ koo sopp. Raxas loxo mi sunna ca, waaye xalil ay baaraamam dafa war. Waaye xalil baaraam ga war nag yaa ngi koy defee ca ba ngay raxas loxo ya ca farata ja, mooy la ko dooree ca tikku njara ya, conc ya, foofa ngay xalilaale baaraam yi. Wa taxlilu xalil atyabu moo gën a tey li naf si ñeel bakkan ci tànk. Wa yaaruku na ragg xaqibayhi ñaari siddiitam ya, xaqibayhi ñaari testanam ya. Aqiba mooy la mujj ca tànk ba, mooy testen. Wa urqubayhi ak ñaari siddiitam ya. Wa maa ak lépp loo xam laa yakaadu xawut yu daaxiluhu di ko gaaw a tàbbi maa u ndox ma bi suratin ci lu gaaw, yu daaxilu di ko tàbbi maa u ndox bi suratin ci lu gaaw, min jasaawatin laala moom wow wow la, aw suquqin wala xar-xar. Am ñoo xam seen tànk ya dafa fett xar, na ko def nànk ba ndox ma dugg ko. Fal yu baarik na jot la bi aragi ca ragg ga, maa sabbil maa yi ànd ak sot ndox bi di ci loxom. Fa innahu naka moom jaa a dikk na al atharu hadis na waylun xor wa ca safara lil aqaabi ñeel na ña bàyyi seen testen ya mina naari ca safara. Waylun mina naari lil aqaab, waylun lil aqaab mina naar. Wa aqibu say mujj ak lëf nag tarfuhu mooy pet ya, wa axiruhu mooy mujj ga. Noonu mu defoon nag su ma yefal topp lay def bi yusra ki càmmooy misaali ko comme def defee woon ndeyjoor ba. Walaysa taxdiidu xasli ahdaayihi dee daytalu raxas cëram ya salaasan salaasan ñett ñett bi amrin muy mbir moo xam ne laay gis doy duuna woo lu ko yées. Wala kenn wala fi nekk nag ak saru la gën a bëri, ak saru maa mooy la gën a bëri loo xam yu fanal def na def ko. Wa man kaana ku nekk yuibu di matale bi aqala lu gën a néew misaalika ci loolu ak gisaaw doy na ko. Isa ahkama ndeem xereñe na saalika loolu. Walaysa kullu naasi day ñëpp ci nit ñi fii ihkaami saalika ci xereñe loolu sawaa ñu ci way xemoo. Moo tax ñu ne kon nag ñett, wax dëgg Yàlla, lu nit ki lekk-lekk ndigg benn cër boo koy raxas ñetti yoon war naa mën a set, war naa war a mën a mat. Wa qad qaala wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man tawaddaa képp ku jàpp fa ahsana mu rafetal wu doo njàppam la, su ma rafaa topp yëkkati tarfahu petam ila sama jëm ci asamaan, wa fa qaala mu ne ashhadu maa ngi dëggal te seede ne an laa ilaha amul benn buur illaa du Yàlla wax doo mbir muy wéet moom daal, laa sharika déet jenn aji bokkaal la di ko ñaal ci dara. Wa ashhadu maa ngi dëggal si anna Muhammad naka am abduhu jaam rasul te yonentoom. Ku ko wax gannaaw bi nga jàppee, futihat hubbiloof loo ñel ko abwaabu ñant bunti aljanna yee juróom-ñett, asamaan yee juróom-ñett, yadxulu dana tàbbi min ayyihima ci ku mu ci ñoom saa boobu sob na ko bu yowmal qiyaamee. Yonent bi wax na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Wa qad istahaba sopp na ba'dul ulama leen ci borom xam-xam yi an yaqula mu wax bi isri wudu ki jeexitalu njàpp. Bu jàppee pare mu ne allahuma yow buur bu tedd bu màgg bi, ij'al nii Yàlla nga ma def minat tawaabin ma bokk ci way tuub ñi ci bàkkaar, wa jaxal ni Yàlla nga ma def minal muttahirin ma bokk ca way laab ña. Waa lii daal lu baax la, ku ko def daal borom xam-xam yi sopp nañ ku wax wax jooju. Nga bokk ma ñi laab ci bàkkaar, Yàlla nga ma ci boole. Wax la joo xam ne daal borom xam-xam yi toxal nañ ko, waaye nag wax ji li muy siiw siiw nag duhut hadis de, duhut hadis. Waaye wax ju jëkk ja moom hadis la, waaye lii moom duhut hadis. Wagi dana waxal lii ci moom an yaxmala mu jëf amalal wu dooy jëfi njàpp ixtisaaban ngir ak faggu yool li laay ngir Yàlla. Bu ko def ngir set, bu ko def ngir seddalu, bu ko def ngir nangam, def ko rek ngir faggu yoolab Yàlla. Li ma amar loo xam ne digal na ko bii ci moom, yar joo muy yaakaar taqabbaluhu ak nangoom, wa sawaabuhu ak paywaram, wa tathiruhu ak laabalam min sunu bi ci bàkkaar bi ci njàpp la. Wa yushiru na mandargal nafsahu bakkanam, mooy mu yëgal bakkanam an saaka nag tahabun préparé la, wa tanazufun ak set.
Li munaajaati rabbi, ngir diyaaleeg boromam. Njàpp loola tamit mu def ca ishaar, mandargalu ci bakkanam ne maa ngi préparé ngir diyaaleeg sama borom, dama am audience, jublu ca ak set ca cër yooya nga xam ne juróom-ñaari cër la. Ko defee cër yooya nga xam ne moom la Aadama laalee woon garab ga mu taq ca, looloo tax ñi bëgg nga raxas ko. Wal wuquufu, mu préparé ca taxaw bayna yaday, ci kanam Yàlla, li addaay fara, ngir joxe farata ya, wal xuduu, ak toroxlu. Su ko defee loo ñokk bi rukkoo ci rukkoo, sujjóot sujjóot ba, fa yaxmalu, mu def ko ala yaqinin, ci kóolute, bi zalika, ci loolu, wa yaxfasu wa taxafusin, ak wattu fii ca moom. Fa ina tamaama kulli xamalin, naka mat ak bépp jëf, bi xusni niyati, aji xamee la ci rafet ak yéene, fii ca jëf ja. Cër yi ñu la raxas loo, boo ko seetee mooy raxas sa loxo. Loxo yooyu la suñ maam Aadama dugaloon ca biir garab ga di ko witt, moo tax ñu ne la raxasal loxo yi bala ngaa jàpp. Boo jëlee, boo paree raxas, looy def? Da ngay galaxndiku. Galaxndiku loxo yi, boo gisee ñu ne la galaxndiku gii, moom la Aadama mosee woon gémmiñam ga garab ga. Ñu ne la sorox ndikul, lu ko waral? Moom Aadama dafa fóonoon garab ga avant mu koy lekk, moo tax ñu ne la sorox ndikul. Ñu ne la waa, boo paree nooy def? Nga ne raxasal sa xar-xaram bi. Dafa sa xar-xaram booba ca la bët ya sax mu xoolee woon ca garab ga ba tax mu mën koo witt. Bu paree ñu ne la raxasal loxo yi. Boo gisee loxo yi, li ko doree ci tikku njare ba ba ca conc ya, moom la dugaloon ci biir xob ya pour mën a jot doom ya. Loola mu duggoon nag moo tax ngay raxas loxo ya ba ca conc la. Bu tax ñu ne la masaa boppi, garab googa ñu tere woon ko ne ko bu ko jegee, wala taqraba hadihi shajarata, ba mu demee moom mu ronu garab ga, xob ya ronu ko, meññanta moom doon dagg ronu ko, moo tax ñu ne ko masaal sa bopp bi. Boo gisee ñu ne ko korokorol nopp, nopp yooya ba mu demee di dagg xobi garab ya, ba mu demee dagg meññetam garab ga, nopp ya da koo déggoon, da nga déggoon bur wi xob ya ak bur wi doom ya, moo tax ñu ne ko raxasal sa, masaxal sa nopp yi. Boo gisee ñu raxas loo ko tànk, moo ca des, tànk ya moom la taxawee woon pour mën a dëgërloo ba mën a jël loxo ya di ko dugal ca biir xob ya di dagg garab ya. Tànk yooya mu taxawee woon nag moo tax ñu ne ko raxas ko. Moo tax ñu ne njàpp ta, maanaam daal lii mooy cosaanal njàpp. Xam nañu ne nag taxabut la. Taxabut mooy lu la Yàlla sant te xamoo xel la ba. Yàlla ñu sant njàpp daal doon te xamuñu xel la ba. Ñeneen ñu ne déedéet, muallal la. Ñu ne muallal la mooy mi ngi soqeekoo ci Aadama, ci nii ma fara fànceel la ko. Wax jooju nag ju wér a wér la, téere yi nangu nañ ko. Su ko defee nag mën naa boole ñaar yëpp, mën naa boole taxabut, mën naa boole tamit muallal. Mu xam luñ ca xam, am luñ ca xamut. Bu ñu waxee taxabut mooy jaamu Yàlla gu la Yàlla sant te xamoo xel la ba. Bu ñu waxee muallal mooy lépp lu la sa borom sant te nga xam xel la ba. Kon njàpp ngoog, tabaarakallaahu. Waaye tamit ak nañ koy defee, wax na la ko lépp ca farata ya, wax na la ko tamit ca sunna ya. Su ko defee tamit wax na la tamit, tabaarakallaahu, nañuy jàppee, buy góor gi muy jigéen geeg leneen la ca xaju lépp. Wax na la farata yaak sunna yaak yépp. Su ko defee xam naa nag buntu bi tegu ci mooy baabun fil xusli, mooy buntab sangu janaba, moom moo ciy tegu. Boo ma toppee moom laa lay farañ fànceel nu ñu war a sangoo janaba.